يا الله يا كافي أدم خير صلاة مع سلام للذي تنموه له سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال وفي المآل. ولتكفني كفاية تسر من قبل قصد كل ما يضر. يا الله يا أحد سل بسلام على الذي لك به من القلام سيدنا شفيعنا محمد وآله وصحبه والحمد. واجعل حقائدي بجاهه العظيم خالصة واذكر به هذا النظيم. يا الله يا محبود سل أبدا على الذي لك دها وهبدا.
Sëriñ Abo, dañuy jaarale ci yow nuyu njabootu Sëriñ Fadilu gépp, jiitul Sëriñ Basiru ba ci Basiru sama turando, di ñaan Yàlla sunu borom Sëriñ Fadilu mi nga xam ne moo sabab lii, lépp luñ fi ñaan ak lépp lu fi teew ba sunu borom jotal ko ci ba noppi, ak mboolem kum fa nekkal, kum fa ku ko fa jiitu ak ku ko fa fekk, ñëpp sunu borom jotal leen ci. Di sant Yàlla sunu borom ñoom ñi nga xam ne dañoo may nu fekkewaat te tal. Maa ngi koy wax ak sëriñ Modou moom sëñ Bassirou Anta Niang mi ñu àndal, sëriñ bi boole ma ak moom mu toog nii. Ma ne ko ah daaw de yaa nu julli woon, yaa nu jiite woon fii tisbaar. Ma ne ko sëñ Abdou Khoudous daa wax naan sëñ Fadilu mu mag ma da daan wax ne lu waay def ren Yàlla man loolu nga fekkewaat ko ba tal ko, da nga koy jéem a defaat. Waaw, sëñ Fallu moom mu baax ma mu mag ma la daan wax. Loolu nag ñu sante ko Yàlla te di ko ñaanaatit nag mu may nu fekkewaat ko at yu baree bari. Te di nuyu njaboot gi yëpp, di leen nuyoo ci turu Sëriñ Bassirou Anta Niang mi nga xam ne mooy borom Darou Mouhty tey, te nu jokkoo ak moom nii léegi ci téléphone bi, xamal ko ne noo ngi ci barab bi. Dem nañ ci barab bi, ñaan nañu, ñoo ngi ci kër Sëñ Fadilu. Loolu lépp bokk ci ab liggéeyam, bokk ci loo xam ne ay ndigalam la, nga xam ne moom la ñu sant nu di ko def, di ko ànd ak yéen ci woote ba woon ci kër borom Daaru ba tey. Boobu it moo nu joxoon ndigal nu ànd ak yéen ci woote bi, ngir yëgle ne lépp loo xam ne ñu ngi koy def ci njabootu borom Daaru moom la war, moo ko war a jiite, moo ko war a taxawee. Loolu nag nangul nañ ko ko, biñ ko ko nangulee rek la lépp daal di jag. Ndax moom bu ñu ko nangulee rek la lépp daal di jag. La nga xam ne moom la waxoon itam moom rek lay feddali. Ku yaakaar borom Daaru Muxti ak foo ko mën a yaakaaree rek, maanaam bis bi moom bisu borom Daaru Muxti la, bisu Sëriñ Tuubaa la, te yaar yooyu moom dara génn ko. Lépp lu yëngatu lu ne ko Sëriñ Abdou Khoudous daan waxee bi muy wax Sëriñ Fadilu sa wayjur, taxawaayu Ceyeen bi da ko ne woon barab boobu daa mat a fonk, ndax lu yëng bari na lu yëngatu te foofa ko tax a yëngatu. Waaw, loolu nag moom yóbbaale na lu bare bari. Bi Yàlla defee coobareem ci moom nag ak Sëriñ Cheikh ak Sëriñ Sëñ Mbacke Madina, ngeen dese ko di ko taxawal ak Sëriñ Cheikh Mbacke Madina. Li mat a ñaan rek moom mooy Yàlla may leen kattan te nu ànd koog yéen waxtu wu ne ñu mën ko taxawee. Muy liggéey boo xam ne bii itam nag bu yell la, bu jaadu la, bu war la ci yoonu murit. Ndax yoonu murit dafa doon loo xam ne ci liggéeyu Sëriñ Touba ak ñi nga xam ne ñoom la ko Yàlla booleeloon. Waxtu wu nekk ñi nga xam ne ñoom la ñuy tudd leen tudd, la baax mooy waxtu wu ne ñu di ko fàttaliku te di ko gën a dëgëral. Ndax jamono toll na foo xam ne kenn ku ci ne da ngay jàpp ne li nga yor rek mooy dara. Waaye ñun ki nu am ak li nga xam ne moom la ñi nga xam ne ñoom la ñu booleel, bu dee fii ci Darou Mouhty, borom Darou Mouhty, defe naa ne doy na nu sëkk ab cër, te doy na sëkk wéeruwaay, doy na sëkk royukaay itam. Te képp koo xam ne kii won na la loo xam ne lii maanaam boppam a tax, loolu moom jërul ngay wax ak moom dara, bàyyi ko ak moom te yow nga téye li nga téye te jàpp li nga jàpp. Sëriñ Touba nag boo xoolee jotaay bi ni ñu toogee nii, borom Darou Mouhty Maam Mor Jaara ngi nii toog, sëñ mag yi mag nga xam ne moom mooy kilifa lépp. Kooku boo ko dee seet kon mel na ne kon woote bi wuyu na, ndax mbirum Sëriñ Touba moom noonu rek la mën a demee. Bu fekkee ne borom Darou Mouhty teew na, sëriñ Maam Mor Jaara teew, yeneen kër yoo xam ne tegaguñ leen bët, waaye xam naa ne ñeneen yaa ngi fi. Kon wane na ne kon mbir mi la nga xam ne moom la fi doon def ci juróomi atam yi mu fi nekkoon fële ci Daaru Rahman ak fii ci Daaru Xuddos gi nu nekk, loola moom boo ko dee seet kon liggéey boobu ni mu ko sunu borom nangule liggéey ya ko jiitu woon yëpp, noonu la ko nangule liggéey bi nga xam ne mooy bi mu doon def fii ci Thiéyène. Nga xam ne ñi ko fi doon indi ñoom jàpp nañ ne booba ak tumuranke la koo xam ne fuñ ko ko tegee xëy na lee moom Dina am loo xam ne rëccoon na leen ci digganteem ak moom ci yoon wa woon ci Gabon, ñu mën koo dabuwaat fii, waaye loolu fekk na moom loola raw na ba noppi. Sunu borom moom may na ko lim koy may, aar na ko lim koy aar. Te kaaraange googu bi ñuy ñëw ci bi oto bi laay wax, ma ne li mu ñaan, ñaanaale ko képp ko aju ci moom, li mu naan sunu borom, maa ngi lay ñaan képp koo xam ne dafa aju ci man te Yàlla rek tax mu ànd ak man, Yàlla na nga ko aar. Kaaraange googu loolu dafa bokk ci xeeti ñaanam yi nga xam ne foo dem fekk ko fa. Te li nga xam ne mooy mbiram yemalewu ko ci ñi aju ci moom rek, da ci boolem jullit yi yëpp da leen cee dugal. Ma nettali sëñ Modou ñoom ne leen dafa am woy woo xam ne bi ci Taysirul Mu'assar. Dama ko doon wax sëñ Muntaxa, ma ne ko bu ma ko jàngee rek faaw sama xel dem ci social bi ngay def. Ndax sëriñ bi dafa wax ne sunu borom maa ngi lay ñaan nga jox ma wërsëg wu lew wu teey, ma di ci dimbali jullit yëpp yi nga xam ne jullit yooyu dañoon tegu ci yoon wa. Loolu sëñ Tuubaa loolu la wax. Kon nag loo xam ne lii bu koy def ñëpp nga koy defaaleel nga def ko. Kon loolu jàpp naa ne ma ne ko waxtu moo timee way woowu rek faw sama xel dem ci jëf ji nga xam ne moom ngay def. Loolu liñ ciy jëlee rek mooy sëñ Abo mooy nit ku nekk faw nga roy li nga war a roy nag mooy li nga xam ne mooy li am solo. Téye li nga war a téye mooy li nga xam ne mooy li am solo. Te fii tubaab yi biñ ko fi indi doon dabu la nga xam ne moo leen lañ jàppoon ne manqué woon na ci lañ la taxoon ñu di ko yóbbu Gabon. Ndax ba ñuy jógee Sénégal, Gabon taxu leen woon a jóg, Madagascar moo leen taxoon a jóg. Waaye bi ñu duggee foofu nag ñu gis ne bi ñu tolloo foofu ñu gis ndax fu ñu jaar fu ne dañ fay taxaw ab diir. Ñu gis ne fii moom li ñu bëgg ci lu bon lépp am na fi, moo tax ñu yemoon foofu ci Gabon. Ndax boo seetee Gabon ak Guinée équatoriale ak Congo Brazzaville, ñoo ñëpp xam nga ñenn nit ñi benn gox bi nga xam ne la fa nekk am na ci loo xam ne mënuñu la koo wax. Waaye nag ñu jàppoon ne mënees nañ fa liñ bëggoon ci moom mën nañ ko am ci moom. Waaye fekk na sunu borom moom bëggutoon loolu ci moom. La mu deeyaaleeg moom ak la mu bëgg ak moom mooy mu dem ak jàmm, dellu siwaat liggéeyal ko. Te loola mooy li am. Loolee nga xam ne nag moom moo am nag ñu defee ne buñ dikkaatee fii, buñ déggee Mauritanie, bu ñu ñëwee fii dana am lu mu manqué woon ci moom loo xam ne bu jegewaatee nit ñi dana tax mu ñu am ko ci moom. Waaye loolu lépp nag amut. Ba tax na la mu waxoon borom daaru bi mu ñëwee Ndar rek moo ne tubaab yi oh rek denc luñu ma ko ndax dañ koo gisul ci man. Loolu moom mooy amul lenn loo xam ne ak xeetu caalit la goo xam ne kii am na te firnde ji wone na ko. Nga xam ne mooy li nga xam ne moom la wax bi mu xëyee fii di dem Njaareem, nga xam ne mooy yoon wu mujj wi. Di nga dem ci barab boo xam ne dañ ko fay teg ne ko doo fi génn, li ñu tuddee résidence surveillée. Waa ne loolu foo boo mu xëyee fii dafa ne bu ñu xamoon ne day yoon wii may jóge fii ci Ceyeen jëm Njaareem, la ca nekk ci ay xéewal bu ñu ko xamoon duñ ko def. Maanaam li may fekki Njaareem ak li nga xam ne moom laa fay nekk buñ ko xamoon duñ ma fa yóbbu. Ramo masiré ila Jurbel. Loolu la moom loolu la doon wax boobu fii la xëyee ba muy wax loolu. Loolu lépp nag wane na ne liñ ko doon topp lépp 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 man seen xam ne seen bëgg-bëgg ak seen cooba rek seen xalaat rek lañ ko defee. Nga xam ne jege na 39 at wala daanaka 40 yoo xam ne topp nañ ko ci mujjug Maam Mor Anta Sali ba lii xewee ba demee Njaareem ba ni mu ñëwee Touba ci tëraayam bu tedd bale. Loolu amul benn yoon buñ la mos a wax ne la lii moo tax ñu teg ko lii wala moo tax ñu topp ko lii, amul. Demaleeg fekkale rek, waaw. Waaw, ay demaleeg fekkale, waaye lenn luñ ko mos a luñ ma ne lii tax amut. Dañoo foog ne dañoo wax ne gars yi nee nañu lii, loolu rek moo tax. Waaye benn yoon bu ñu mën a teg loxo ne lee tax ñu teg ko lii wala amut. Loolu nag moom diggante mook boroomam la. Te loolu moom sunu borom moom cër ba mu ko jox moom du dellu ginnaaw mukk. Loolu nag kon nun ñi fi desandi, lii sunu war gor, lii sunu ndam, lii sunu ngóora mooy lépp loo xam ne luy wormay Serigne Touba la ñu wormaal ko. Lépp loo xam ne wormay ñooñ Serigne Touba la ñu wormaal leen. Lépp loo xam ne mooy dëkkam bu tedd bi lu mu fa bëgg nu ànd koog moom. Ndax it nag doomu aadama ndeg moom lu mu yàgg-yàgg dañ naan diw mu fi woon rek. Loolu moom liggante bi lu fi jar nag di fi mabbu wormay ku Yàlla wormaal, loolu amut solo, loolu dafay xajut.
Wa man yu'azzim hurumatillahi fa huwa xayrun lahu inda rabbi. Waxtu woo delloo ci sa borom nga xam ne yow kat wormaaloon nga lu sunu borom bëgg ko wormaal, wormaaloon nga ku sunu borom bëgg ko wormaal, loola bés boobu foofu la mooy la fa nekk te du jeex ba mukk te amul yemukaay. Loolaa mata loo tax mata faggu. Kon nag fi jamono toll, fexe ba am royukaay boo xam ne maanaam wóor na leen ne dara melut ne moom, kenn melut ne moom, nga téye ko nag te bañ a gestu, bañ a xool ci leneen lu dul loolu. Loolu rek mooy li am solo. Lii nag bokk na ci jeexit yi nga xam ne, ndax li nga xam ne mooy barabu Ceyeen bi, ñi ko sëriñ Fadilu àndee ci ndigalu sëriñ Mouhamadou Awa Balla ak ñi wuute woon sëriñ Modou Awa Balla yëpp ànd koog moom ak i bokkam, ngeen di ko dundal nii, dañ ñaan Yàlla rek mu sax te mu nekk loo xam ne lii itam waxtu wu ne ngërëm li rek moom lañ ciy am ci darajey sëriñ bi. Sàmm ñëpp, aar ñëpp, di feddali li nga xam ne moom la ñu amoon suñu digganteeg sëriñ bi ci yéen, te xam nañ ne yéen itam yàqu leen ko. Di ñaan Yàlla sunu borom may ñu fekk ko déwén yu bare bari. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen sant nag ci turu sëriñ Bassirou Anta Niang. Di ñaan Yàlla sunu borom moom it sunu borom gën koo yàggal ci kanam njabootu borom daaru bi, may ko kattan ak wér, muy sumb di àggale rek, di sumb di àggale, te bu gestoo gis nu. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.